Kii taxaw Sëriñ Bamba moo bind Yàlla ci bind xalaqtu, mettiwu leen, mettiwul Bass Abdou Khadre, mettiwul Muntaxa, mettiwul kenn ci yéen ñëpp, amul kenn comme ci metti. Kii moo toog, kii Yàlla la, kii Yàlla la buy nduru nit, kii wàcc na Yàlla, wanagu Yàlla, mettiwu leen. Doomu kii bi wax ko, amul lu leen metti lu dul ngeen topp Omar Cheikh Omar Diagne boobu ba léegi di ko wan comme ay dëmm. Ci lan? Ci jamonoy koor gi, tubaab bi. Mais xool leen lii, yéen ñu xellu taalibe yi, xàcc leen, xam ne seen ñii duñ ay nit, baaxuñu. Barke Yàlla, dañu wante dëgg, yéen dëkk merde la. Ba ci Mouhamad Rafaay Mbacké dafa war a wax sax si yu mel nii, maanaam yii bu amee kenn si njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëw jël engagement taxaw ne leen yii ay fen la, ne leen yii doo leen yàq sunu der, ñëw xeexal Sëñ Tuubaa nag. Mais man njariñ gi ma amal Sëñ Tuubaa, benn njabootam gisuma ni ñu amal ko ko, ndax yéen seen yi ay fen la. Ay Cheikh Omar Diagne topp ko fi ŋànk ko, ngeen foog ni ñun daanaka ñun duñ ay juge, amuñu police, amuñu fun àttee, mais sunu làmmiñ ñi ngeeg moom, te làmmiñ wi dinañ yee askan wi ba askan wi yeew, ba nga xam ni buñ demee ba yeew ba xam yéenay ñan, yat la ñuy fekk fàq fekk leen foofu noq leen. Ndax doo leen ay nit yu baax, nit yu yées ngeen, ay xaj yu bon yoo xam ne wallaahi ay bëy yu kii muuru bëy xaw ma ay lan ngeen doon ay nit. Ay Cheikh Omar Diagne, ay keram Bas wax na ci, keneen wax na ci, waa Xidmatul Xadim wax na ci, ay sëriñ ñoo xam ne nee nañ tey ñoo ŋànk yoonu murit nekkal Sëriñ Tuubaa, amut seen combat bi gën a rëy, seen combat mooy Cheikh Omar Diagne boobu ba léegi di ko jëfal comme dëmm. Lan la leen def? Dañu wante dëgg. Ci lan? Ci benn kàddu Cheikh Omar Diagne toog wax. Waaw, même bu juumoon nag, bu waxoon sax wax boo sax mu juum. Yéen kan ngeen? Yéen respecté woo leen Yàlla, respecté woo leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, respecté woo leen benn nit, nitu lislaam. Lislaam yitteelu leen, bokkaale moo leen yitteel, fen tappale ci dëkk bi, seen yii du dem. Moo tax sëriñ bi ci bëgg a kii rek waxal lu normal, ndax li ngeen war a wax moo bari. Man moo tax man su ma déggee comme sëriñ ñëw bëgg a dal wahabis wala bëgg a dal benn affaire, ay baat yooyu si yéen a ko créé teg, comprendre, bëgg a dal kenn, dama naan ñii kun yàpp dinañ ñëw teg ko ci table bi ne ah sëñ bi fii de jubal nga, waaye fii nag yaa ngi bëgg a wàcc yoon, pour nga yem, pour booy wax nga jàngale sa xutba, nga jàngale sa kii, nga xam ne bu dee luy xasaw ak yoo war a lijjanti mbay ci sa wewu tànk, nga lijjanti li nekk sa kër ci ak mbon mbon. Barke alxuraanu kan nañu wante dëgg. Cheikh Omar Diagne bi wax ci ñu dégg la ci bu baax a baax, ndax sa mbokk taalibe yi ŋànk nañ ko, ñi ngi koy tooñ ay commentaires yu bon, ñii buñ ko mënoon lekk fekk ko ca télé ba, ànd ki mbëri làmb fekk ko ca télé ba ne dañ koy dóor ci lan, ci lu ñàkk fayda, ci loo xam ne mooy lan, mooy jamonoy tubaab ba. Mbokk yi, déglu leen ma bu baax, lii dama koy répéter chaque jour pour ngeen dégg, pour ngeen nekk nit, pour ngeen wàññi seen dangar, pour ku leen jógloo di leen dóorloo na dem dóori, ku leen jógloo pour xeex na dem cookil boppam, ku leen jógloo naan day pelente na pelente ci turu boppam. Ndax ci ay fen ak i tooñ bu leen yaakaar mu ko am ci ndam. Az-zulma zulumaatu fi qabri, tooñ lëndëm la ci bàmmeel, lëndëm la ci àdduna. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Yéen a dàq tooñ, yéen ñi dàq tooñ gën a yées ci askan wi. Matt di ëf comme yahuut yi ni ñu koy defee, ñi am doole ci àdduna bi, tooñ nit ba pare sosal la, ba pare ñëw yàq sa der ne la yow yaay ko bon ki, yaay ko sikki. Lii ngeen seq ak Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne waxul dara, deful dara. Moo tax man su ma gisee kenn ku génn, ma dégg benn kàddu wala ab audio, ma dégg yenn wax ab kilifa di ko wax, dangay doye di ci man. Moom moo leen dëkk bi, moom moo leen dëkk bi. Nekkul ni nit booy wax, man damay bokk ci ñuy contrôler waxkat yi. Ku fiy wax ngay wax lu jub, man dama lay contrôler li ngay jub, ok. Mais boo demee ba dugg ci gaal goo xam nag gaalu tappale nag, wax dëgg Yàlla dina ko teg fii, barke Yàlla dina ko teg fii moom, càmbar kom ne la sa waay kaay, du sa maam, du sa papa, du sa lenn moo tax ñu gëm la. Yow nit nga comme yëpp, sant yëpp benn lañ, Mbàkke si Jóob, Ñas, Mendi, Perela, lépp benn lañ. Ku juum nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama yi dañuy juum, mais ki gën ci juumkat yi mooy koo xam bu juumee day kii. Mais dëkk bi bu leen naxee ci yooyu, ay kii doomu Sëñ Fàllu la, kii doomu Abdoulaat la, kii doomu Babacar Si la, kii doomu kii la. Doomu Babacar Si bu jubee ok, doomu Alaaji Maalik bu jubee ok, doomu Sëñ Bàmba bu jubee ok, mais bu jubut bu leen ko topp ci ak kenn du topp nit ci mooy Yàlla. Bu defee erreur ngeen xam ne sëñ bi fii dafa nërmeelu, dafa juuma juum ba nërmeelu, ñu teg ko ci yoon, teg ko ci raay bi. Dañ cee bokk, doo bokk dëkk bi, dëkk bi dañ ko bokk. Kon ñuy wax ab sëriñ, ab responsable ak kilifa, del wax waxi kilifa, del wax wax yoo xam ne waxi nit. Mais mënoo toog fii nga ne dangaa bëgg jàmm ci dëkk bi, dangaa bëgg kii di diaboliser ay nit ci loo xam ne ay diaboliser la. Ndax nit booy wax comme man li ma wax nii, da ngay indi détail, nga ne ñii kat li ñuy def nii dañuy takfir nit. Ci lan takfiree nit? Nga ne takfir bi mooy damaa fekk kuy julli di woor, gëm Alxuraan, gëm sunna, gëm Yàllaa ko yonentam, ma ne kii yéefar la, loolooy takfir. Mais koo xam ni nee na gëmut sariya, sariya bi gëm ko.
Koo xam ne nee na sari kaay leen ay takfir daf fi am, xaar leen mu ñëw yéen takfir seen bopp. Am na loo xam ne du takfir, nit ki moo weddil boppam Yàlla. Am na loolu du takfir, du takfir nit yow da ngaa takfir diw sangam, déedéet. Mais nit ki moo toog mu takfir boppam carrément ne gëmul sariya, gëmul julli, diglewul julli. Mais loolu ku ko kii kooku moo takfir boppam, moo weddi boppam, moom moo weddi publiquement julli. Waaw, kon nag nit nag bu defee yoo xam ne ay njuumte la, yoo xam ne bëgg ko dugal ci diine, nit ñëw wax ko, wax dëgg Yàlla nañu ragal Yàlla ci wax ji. Dëgg nag Yàlla moo ko moom, wax ji ko mu metti nag nga màtt sa bakkan, mais dëgg Yàlla moo ko moom. Barke Yàlla, barke Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dooleel. Li ñuy wax bu dee sell na, bu fekkee Yàlla rek a tax, bu fekkee te dëgg la, Yàlla ñu Yàlla dooleel. Bu dee ay tappale la, Yàlla ñu Yàlla noppiloo. Bu fekkee dañ ci wut dërëm wala dara ci wax ji, Yàlla na ma Yàlla noppiloo, man mi duñ jóg. Wallaahi Yàlla rek a tax may wax. Bu fekkee li may wax ni ay fen la it, Yàlla na Yàlla leeral sama fen yi ba ñëpp xam ne lii ay fen la. Bu fekkee seen sëriñ si ñooy fen it, Yàlla na Yàlla leeral seen fen ba ñëpp xam ne ñii ñoom ñooy fenkat yi, te ñoom ñooy fenkat yi nag. Ñu bàyyi tappale yi te ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ci Sénégal ko fi wax am nga yoo fi wax, am na yoo xam ne di fii yaakaar naa waruñu nekk sax di dal ay kuréel wala di dal lenn. Ñun li ñu waru dal, li ñu war a kii, amul ay problème kuréel, ay affaires yi ay tur rek la. Alxuraan ak sunna mooy li Yàlla wax, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ñu nekk ca. Yàlla Ibaadu Rahmaan nekkul ni nit mooy ñëw ne man maa Ibaadu Rahmaan. Ibaadu Rahmaan mooy ba Yàlla wax ci Alxuraan, mooy ñi nga xam ne nee nan bu ñuy dox ci suuf si duñ ngand ngandul. Xoola sa bopp ndax bokk nga si ñooñu. Ñi nga xamante ni si dañuy tëdd ba guddi ñu jóg di julli, xoola ndax yow bokk nga si ñooñu. Ñi nga xamante ni si ñoom foo leen indilee ay ñoom jàmm jàmm rek lan lay wax, xoola sa bopp ndax bokk nga ci. Ñi nga xam dañuy tudd Yàlla duñ bokkaale Yàlla ak lenn, xoola sa bopp ndax bokk nga ci. Alxuraan Yàlla moo ko lim ne ñii ñooy Ibaadu Rahmaan. Léegi kon ku nekk ca loola yow ci ñoom nga bokk, mais koo xam ne ñëw nekkuloo ca loola, lu la neex tuddeel sa bopp bokkoo ci. Bu la neexee nga ne murit nga, nga utiliser baatu murit ba pare ngay jëf-jëfi Ibaadu Rahmaan comme li Yàlla wax, mooy geste bi, pas comme baat tur, mais la Yàlla wax doo bokkaale Yàlla. Di julli waxtu juróom, di jóg comme ni ko Yàlla waxee, foo gisee jàmm ngay dox. Loolu ay acte la, ay geste la. Mais ngay jëf-jëfi bokkaale ba pare bëgg naan ibaadu nga, wala ngay jëf-jëfi bokkaale ba pare bëgg a toog naan ay lislaam ne kenn du ko fi wedd. Bàyyi leen seen tappale yi waaye ah waxoo leen benn dëgg, yéen caaxaan rek. Dëkk bi nag dana defaru de, seen tappale yi moo doy waay, ay tappale kase la, wallaahi du benn dëgg. Ñu waxante dëgg, déglu leen lii kii nit da koo yëfarloo. Exemple, xaaral ma dugal leen, ma tegal leen vidéo bi, ndax kii nit a ko toog ne ko yow yëfar. Exemple, partagé bu yaatu sama gars yi, li ma leen wax lu am solo la, Yàlla rek a tax may wax nag, mais du am solo laa leen wax de, yu am solo, yu am solo. Ndax dafa am vidéo bu may xool quoi, su dee gis naa ko nii dana baax lool. Dégg ay wax yoo xam ni subhanallah, mooy kooku taxaw carrément di weddi sariya bi, weddi.
Ba yàgg muy ràbbale baaraam yi naan Sëñ Tuubaa day liggéey Rasulaay ba mu jox ko àjjana, man Ceerno ma koy liggéey ba caabi yaay. Man Ceerno ma koy liggéey ba caabi yaay. Waaw, man Ceerno ma koy liggéeyal ba caabi yaay.
Comme exemple bi mu mën a joxe, xaaral, non kii bi laa leen bëggoon wan benn vidéo boo xam ne si vidéo bi da ngay dégg ci biir li nga xam ne si kii mi ngi koy wax carrément waxi kufur, waxi bokkaale Yàlla, waxi wax joo xam ni mooy di saaga sariya. Yàlla nu Yàlla gindi. Pape Gueye Thiam.
Waaw, Pape Gueye Thiam, waaw, ligne bi wax nga dëgg de, mu nees na ko ubbi kay. Waaw, sama numéro bii nan laa koy joxe? Non, dina ñuy def waxtaan yoo xam ne incha allah di yóbbu ligne bi ci ab tamit ku am xam-xam ku ci bëgg a dugg, man ba ci sëriñ seen ñëpp yooyu dafay laaj ci table ronde Sénégal, daf koy laaj ñu ubbi pas ay wax saaga, pas comme nga ñëw dugg comme li nga wax ni non, day am solo ñuy wax comme man li may wax, maanaam ñuy toog di table ronde di waxtaan. Man wax naa ba pare comme sama wax nii, ngeen indi seen idée, ngeen ñëw ngeen wax, ñu def ko débat yi, def ko table. Mais ay débat ba ci table ci diini, boo ci toogee ci waxtaan après ay mbóot la leen di ay baatin, ay kenn xamu ko, ay waxi tappale yoo xamante si doo mën a comprendre dëkk bi. Il faut que ñuy waxtaan dëkk bi. Sama gars yi xam leen ni moom li ma leen di wax te di leen ko dolli rek, wallaahi tallaahi, kaat gàlle yi moom war na leen régler moom. Sénégal moom liggéey ni réglé muy ci seen politique ak seen lépp, barki Yàlla ku xam xàmme ràññe, wallaahi laa leen wax, seen kaat gàlle yi fekk réglé wul seen dëkk bi du réglé. Loolu moom ngeen bàyyi ci xel, muy kër Sëñ Touba, kër Alaaji Malick, kër Maodo, kër Baay Ñas, fekk réglé woo leen seen doom yi ak seen sët yi nekk fi ak seen histoire yu ni kii pour ñu nekk nit, ngeen xam ne ñëpp ay citoyen lan, ngeen xam ne ñëpp ay doomu aadama kase lan, ñu leen di wax lu mën a nekk, di leen wax dëgg. Ndax li fi yàqu yëpp mu ngi jóge ci ay fen. Danoo fen askan wi, fen askan wi comme fen askan wi ba def Sëñ Tuubaa Yàlla exemple. Fi mu toll nii Sëñ Tuubaa Yàlla la, ku ko wax nga weddi ñu toj sa kër. Xool leen ay problème yi mu indi, kër yi tàkk yi, taal këru jàmbur fii, toj këru jàmbur, dóor nit, lakk jàkk, indi fi ay ngandam coow, ngandam scandale, ndax Sëñ Tuubaa lañ tudd. Ah, mais li nu tudd ci Yàlla, ñoom ñuy naan ay tudd Sëñ Tuubaa ca ci nekk ci diina lañ ko teg, toog nañ seen waa kër ya li gën a bon, gën a yées wax joo xam ne topp ah doomu Sëñ Sidi Mbàkke wax ko naan wanagu Yàlla, Yàlla bind si boppam sàkk ñu mu ne wanagu Yàlla, te ñooñu juguñu duma doomu Sëñ Sidi ba, déedéet, yar gone googu ne gone gi yarul. Mais fi mu toll ni tey wanagu Yàlla googee ñu wax ci doomu Sëñ Sidi bi, tey su ma jëloon tey ma dippee ko kenn rek Sëñ Sidi, ma ne wanagu Sëñ Sidi rek, dëkk ba toj na, jël nañ yat ya, ñu ngi lay rëbb, ñu ngi lay móol, yow dangaa sànk, jël ba di jaawale Yàlla ak nit, xàmme woo leen Yàlla ak nit, fekk demoo leen ba xàmmee Yàlla ak nit. Yéen seen ñi ngeen wax ay nit lañ, dafa am nit, am jinne, ami malaaka. Nit mooy comme ñi ngeen gis ni ñi ay nit lañ, seen paa yi mënoo leen fexe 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 ba du nekk ay nit, wallaahi ay nit lañ. Mais ginnaaw ay nit ak Yàlla ngeen di jaawale, xàmme woo leen Yàlla ak nit. Il faut que ngeen defaraat, raxasaat seen cerveau yi, raxasaat seen mental yi, ndax da ngeen di jaawale seen intérêt, seen intérêt. Barke Yàlla, bëgg seen sëriñ jaral na leen bàyyi seen intérêt, wallaahi, si seen sëriñ. Fi ngeen tollu sëriñ boo xam amulu leen njariñ, du ci àdduna du ci àllaaxira, ngeen topp ci ginnaaw nit di watat watati, xeeb sa sant baay, xeeb sa sant maam, naw la wun la. Kon yéen ba ci seen gore gii ngeen wax naa ko démb, bu dee da ngeen bëgg a gore, yéen njaam rek ngeen xeex, mbuumu njaam moom ngeen xeex, mbii mu jaam nag ab jaam moom jarul sax ngay xeex mbuumu jaam, ndax mbuumu jaam bi ngeen xeex, xeex leen bu njëkk seen biir dëkk mbuumu jaam, ndax tubaab bi takk na leen jaam, mais ci xel la leen ko takk, mais sëriñ si dañ leen a takk jaam ci xel ñoom ak ci ngeen boole ko seen doole. Mooy yow yaay saret ba, yow yaay watiir ba, nga dem bayal ko, nga dem bayal ko, mu takk lak njaam. Moom bu yekkee nekkee ci kaw toog, yow ci suuf ngay toog. Bu lekkee moom disitu lekkam moom ngay lekk, bu tiflee sax jox la sax nga mar tiflit ba. Benn loolu bu fekkete loolu ak njaam la, bu fekkee ci côté diine nga ko teg du diine, bu fekkee ci diine nga ko teg moom du diine. Bu dee ci du diine, pas comme ay wax weddi nii wala dara, mais da ngay teggi nga teg fa dara. Mooy comme ñoom bu fekkee bay tool ba danga ci ut monnaie ak monnaie tuyaaba pour mu fay la, pour sëriñ ba fay la. Sëriñ ba bu fekkee fayu la xaalis munin mu defal la contrat nga téye loolu, bu dee defal la ko perte nga, ndax bu fekkee fayu tuyaaba xaalis moom du dellu si ci moom la jëm ak njabootam ñu lekk ko naan ko. Bu fekkee monnaie tuyaaba benn sëriñ amu ko, bépp sëriñ bu leen ne am na monnaie tuyaaba, ma dalee leen ko si seen sëriñ Sénégal gépp, ndax loolu ngeen joxee addiya pour am ci tuyaaba, pour léegi pour am ci ngërëmal Yàlla, mooy am ci ngërëmal sëñ bi, muy si ngërëmal sëñ bi boo ko amee ngërëmal Yàlla nga am, ay naxee mbaay la. Léegi addiya googu ngay jox sëñ bi noonu nga yaakaar ci dara, Bépp sëriñ bu la ne am na mën ak tuyaaba waxu la dëgg, day fen. Ak bépp sëriñ nag laa leen wax. Même sunu mag ñi baax yi fi nekkoon ñu leen tudd, ñoom bu fekkee nee nañ leen ñoom ñoo leen di bindal tuyaaba ak bàkkaar, waxuñu leen lu am, waxuñu leen dëgg, ndax loolu waxu Yàlla la. Yàlla mooy bindalaate tuyaaba, Yàlla mooy bindalaate bàkkaar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngeen war a gëm ni moo gën seen sëriñ si. Ma répété waat ko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul mën ak tuyaaba, nekkul mooy bindal nit tuyaaba di bindal nit bàkkaar, déedéet. Yent saa sam boo ko liggéeyee ci wàllu àdduna ni mu bu la fayee ci xaalis baax na, mais bu fekkee da lay dig naan la dalay kii pour nga liggéeyal ko moom pour dem pour am ci àjjana, déedéet. Yent saa sam waxuñu la yow ak Muhammad sallam ay jaamu Yàlla ngeen, Yàlla digal ko ne ko sallallahu alayhi wasallam man de lii laa bëgg jaam yi def ko, nan ànd ak yow ñu def loolu. Bu dee liggéeyal bàyyi taxam liggéeyal na ko, défendre na ko ci alalam, ci léppam, défendre ko mu dee safara. Kon bépp sëriñ bu mu mënta doon di leen bayloo ay tool teg ko ci sant papaam, moo xam Sëriñ Tuubaa mooy papaam, moo xam Alaaji Maalik mooy papaam, moo xam sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy papaam, ñu teg ko foofu pour di leen laaj naan leen ak tuyaaba, waxuñu leen dëgg, dañ leen di fen. Boo leen bàyyeelee bu fekkee da ngeen ci yaakaar moom tuyaaba doon ci am pertement la. Raam gi nga leen raamal dafa xaraam, Yàlla lañ koy defal. Kenn du toog doomu aadama ngay ñëw di raamal nit pour raam toroxlu. Tey su ma juumut Sëñ Tuubaa bind na ko ci Masaalik tere loolu raam googu. Kon lii kon ay caaxaan la, comme nga ñëw naan rëpp ci kanamu nit di ko raamal di ko toroxlul, yoolu Yàlla lañ koy def. Kon ñoom kon loolu kon amuñu ko. Beneen bi tamit comme seen bàmmeele bu ñu demee ba dee ci àdduna gii ñu nekk, seen problème sëriñ bi mënu koo régler. Maa ngi sama gàlle, yow yaa ngi sa gàlle, doomu yaay ngeen utiliser seen maay, ngay naan sa ataaya, nga jekki-jekki kaasu ataaya ba daanu, te yow yaa ngi dem ca kër sëñ ba, ñu ne la sëñ ba day nelaw, fekk ngay caayan doo ko ne sëñ bi am kaasu ataaya ndax sëñ ba ma ngay nelaw. Ndax foofu sa xel mi ngi ñëw nga xam ne kii day nelaw, kii boo waxee sëñ ba sa soxla sëñ ba du la déglu, sëñ ba boo ko waxee li nga bëgg du la déglu. Ku ma weddi toogal fii nga wax sëñ Muntaxa sa problème, wala koo yaakaar, wala sëñ Bay Si Mansour, après nga dem ci moom nga ne ko Mbàkke man de wala si toogoon naa sama gàlle de waxoon na sama problème ndax dégg nga ma, déggu la. Léegi ñoom bu ñu demee ba dee ba nekk ci ay bàmmeel nga toog naan yaa Seex diw, wala nga bàyyi ko ca gàlleem boobu moom nga dem ba sa gàlle ngay ataaya, kaas ataaya bi daanu nga ne sëñ Muntaxa, wala nga ne sëñ Bay Si Mansour, wala nga ne Bass Abdou Khadre, wala keneen keneen, moom déggu la. Kon yaa ngi koy yàqal nelawam. Mais lii lan moo ko waral muy ci wàllu bokkaale. Kon bu fekkee ci wàllu njariñ àdduna comme sëriñ si sunu paa yi kaat gàlle yi li ñu dig du dëgg, c'est faux, ay fen la. Comme ay jox ma adiya ma dugal la àjjana, ay bayal ma tool, koo bayal tool da laa war a fay, du diine. Boole ko nag tënk la tënk jaam boo xam ne ne la sa xel bul calculer, calculer day yàq taalibe, léegi toppal sama ginnaaw rek nga kii, loolu du dëgg, c'est faux. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tënkeewul noonu askan yi, danaan wax bu dara amee muy suuraa, léeg-léeg mu wax sax loo xam ne sax Yàlla sax di ko wane, di leen wan ni nit doomu aadama xamut lépp, di leen wan di def ay jàngal ci yenn saa sam erreur yi mu def ba ci sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkul ay nit dikki ci tàndarma wàllu àdduna pour ne yaa mën a toj sa bopp kaña, yaa xam na nga koy tojee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fekkee ñuy góoral tàndarma ak jigéenal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen ay tàndarma lan ngeen ciy góoral ak jigéenal, lan ngeen ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam lan la wax, di la wax façon dund yi mu dund ak doomu aadama ci yoo xam ne yii juum na, yii nit ñi waruñu ko foon déglu. Mais sëriñ bi tàkk la ne da nga war a gumba, da nga war a tëx, da nga war a lu ma wax noonu la, kenn waruma calculer. Ñu wax ko ñu ne lan foo ko teg, mu ne doomu sëñ Tuubaa laa wala sët sëñ Tuubaa laa wala kii maamam, ay fenni kase, du dëgg, du diine, du xel, tënk jaam la, naxaa mbaay la, leeru, du dëgg, da leen di nax, c'est faux. Fekk seen kat gàlle yi moom laa leen di ay détails, fekk yéen ak leen di gëm, barke alxuraan da ngeen di torox, ndax lii du sunna, du alxuraan, du yëfi nit takk jaam esclave dëgg-dëgg. Nit ñi bu leen tënk xelu doomu aadama yi, bàyyi leen xelu doomu aadama yi yiw. Léegi après ngeen ñëw foofu, léegi bu ngeen ñëwee foofu ci yent bi salaa salaam lan la def, mu ne góoral ay jigéenal tàndarma. Bu sa déwén nga yent saa salaam ñëw tàndarma saxut, mu ne leen lu tax saxut, ñu ne ko ah ñun de sa ndigal lañ déglu woon, ndax yow yaa ne comme tàndarma jarul góoral ak jigéen. Yent bi saa salaam ne leen man sama xalaat rek laa wax nii de, moom dafa xalaatoon ni tàndarma amul ay góoral ak jigéen, ndekete yoo tàndarma boo ko góoralu jigéen du sax, boo ko góoralu jigéen. Kon yent saa xamu ci woon dara. Kon ñun ni ñuy lijjantee suñu bopp koña, ni ñuy tojee suñu bopp kaña, ni mën a lijjantee suñu bopp ñu ndaw yi, nekkul dañuy dajale suñu addiye, dajale suñu moni naan sëñ bi tabaxal ñu forage sangam forage. Ñun jeunes yi nañ dajaleel suñu bopp, ñu dajale ay forage. Ñun jeune Touba yi, ñun jeune Tivaouane yi, ñun jeune Dakar yi, ñun booy yi, ñu gëm suñu bopp.
Li nga xam ne ñu ngi koy am ci moonin barki alquran di ko jox sëriñ si, buñ ko organiser woon noonu, dajale ko noonu, dinañ ci am ay tool yu bari ñu bay bayal suñu bopp. Ba bayal papay kenn wala ndeyu kenn, ndax sëriñ si ngeen di bayal amoo leen ci tuyaaba, amoo leen ci dara. Ay feni kase laa la wax, teg seen maam sëñ Touba wala teg seen maam Alaaji Maalik, du dëgg du yoon. Ay agresseur lañ, ay sàcc lañu. Bu seen dëkk bi normal moo tax amoo leen problème président, problème mental ngeen am. Nañ leen wax dëgg, watawaasa bi laq watawaasa bi sabri. Affaire yi ngeen organiser ko, li ngeen di jox Muntaxa Mbàkke wala li ngeen jox Mbay Si Mansour wala li ngeen di jox keneen, ngeen di jënt ko. Yéen jeunes yi ay ndaw ngeen, da ngeen toll seen diggante, yéen a ëpp sëñ bi kàttan, yéen a ëpp Mbay Si Mansour kàttan, ñi paalañ. Ngeen lijjanti seen addiya yooyu ngeen jox, ngeen koy dajale 10 dërëm, 20 dërëm, ngeen teg ko ci loxo yu jub, ngeen bay. Wallaahi Touba avancé, waa Tiwaawan ngeen def ko. Mais lan ngeen di def? Jël xaalis bi dajale ko jox ko ay paa. Paa yooyu ngeen ko jox ñu takk ci ay jabar, paa yooyu ngeen jox ko ñu lekk ci ay ginaar. Paa yooyu bu fekkee mën ak tuyaaba, dama leen lu am laa leen di wax dëgg, watawaasaw bi àq watawaasaw bi sab. Gone gu ndaw mooy wax ak yéen, sama wax amul ku ci mën a tegg virgule. Li ma leen di wax nii amul ku ci mën a dindi virgule. Sëriñu Sénégal yi cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Dugg leen Touba, dugg leen Tiwaawoon, dugg leen Njaasaan, dugg leen ci bépp kër sëriñ, ngeen wax waxi Medoune Diop gii ndax xam dëgg la wala du dëgg. Ku ko weddi yaa ngi yow yaay fen, mais du sama wax ji, li may wax ni dëgg la. Monek tuyaaba ngeen yaakaar ci sëriñ si laa leen wax, di leen jox seen addiya, amuñu monek tuyaaba. Ku leen dig monek tuyaaba da leen di fen. Njariñal àdduna gi moom yaakaar naa ne teg ngeen ci seen bët, yéen ñoom ñoo leen di jariñoo. Yent bi saa indi naa leen ay misaal ci ni ngeen di lijjantee seen àdduna. Tàndarma góor ak jigéen, yent bi sallallahu alayhi wasallam du kiiwul, maanaam ba mu leen ay góor ak jigéen. Ñu lay wax ci ay xalaat, amul ay sëriñ, seen sëriñ si agressif bay bëgg a dee. Yent saa sam ay xalaat da daan ñëw, dara xew, ñu ne ko yent bi yow Yàlla moo la wax loo wala mu ne sama xalaati bopp, ñu ne ko ah waxtaan. Yent saam doon suuraa ak sahaaba yi. Léeg-léeg ngeen ñëw ñu toog wax yent bi salaa salaam pour Yàlla di wane ni xel bu doon jaay lamb ci wàllum xel rek di ko wane ba ci Muhammad salaa salaam ak lu mu fi gën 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 gën. Léeg-léeg mu gis-gisin woo xam ni keneen ñëw gis-gisam gën a jub gis nga Muhammad salaa salaam ci wàllum àdduna nag laay waxee. Tooguñu fii ñu wax indi xalaat. Yent saa ba mu nee xalaat Aboubacar Siddiq moo gën Omar, Muhammad salaa salaam moo gën Aboubacar. Ñu toog indi seen xalaat, xalaatu Omar bu Xataab fekk leen, fekk yent saa salaam ak Aboubacar ñuy jooy, mu ne leen lan la, ñu ne ko yow dangaa am dëgg suñu kaw, mu naan ma jooyle leen, ñu naan ko danoo am dëgg sa kaw. Ndax lan? Omar moo am dëgg ci loo xam ne ñoom seen analyse bi analyse Omar gën a pertinent ci sallallahu alayhi wa sallam. Tey boo toogoon tey Muntaxa Mbàkke toog def analyse am, Medoune Diop ñëw toog def analyse am, sëñ Mbaye Sy Mansour def analyse am, léegi keneen ñëw def analyse am, ci seen famille yi rek la am seen quatre gàllay agressive yi. Léegi après bu ñëwee indi analyse, sama analyse waxuma la analyse de, sëñ Muntaxa bu analyser ba pare man bu ma ci tegee dara yett dan ma fay fekk, dan may rendi, dan may rendi xatiit. Sëñ Mbaye Sy Mansour bu defee analyse am ba pare ma ñëw ne waa sëñ bi li mu wax ni de waaye ci wàllu àdduna ñu rend ma xatiit. Donte dafa weddi Yàlla nag, bu weddee Yàlla day dund, bu weddee Muhammad sallallahu day dund. Kon seen yii du ay yëfi nit. Sëñ bi ni mu mënee toog analyse, man noonu laa mën a defee analyse, kii analyse, kii analyse, xel bu doon jaay lamb. Léegi après sama analyse gën a ñëw gën a pertinent analyse sëñ bi, mais lii amul Sénégal. Sëñ bi fu mu waxee xalaatam teg, boo ko defee lu xaw a waroog safaaru ne ko sëñ bi est-ce que li nga gis noonu juumuloo? Sëñ bi juumuloo rek ñu ray la ci. Subhanallah. Te yent fi saa sam nee na da doon juum. Léegi sëriñ bi waru juum, nga toog fii sëriñ juum wala nam gisee du noonu. Seen quatre gàlle yi rek la am ci kër sëñ Tuubaa, kër El Hadj Malick, kër Baay Ñas, yéen a ñu may yi, mais du diine l'islam. Lu salte la, lu bon la, amul weddi, amul diinga, amul sëñ bi bokkuñu gis-gis. Sëñ bi lu mu gis noonu la, kenn waru ko diinga. Sëñ bi bu waxee lu tegul fenn, ñëpp xam ni sëñ bii li mu wax tegul fenn, kenn waru ko wax. Kon seen quatre gàlle yi lim yàq ci Sénégal, wallaahi dara yàqu fi, ñii ñoo leen takk jaaw, ndax lii amul fenn, amul fenn. Ay naxee mbaay la, ay fola, ay tappale la. Moo tax seen waxi naqa sànd gi, seen waxi kii mu Mbàkke si ku ciy waxati suuraale leen. Am nañ ay tayran ababila yu nekk ci biti, tayran ababila yoo xam ni mag bu fi yarwul danañ la yar bi iznillahi taala. Yaa noonu Yàlla teg siraatal mustaqim. Seen dëkk bii dëkki tappale la. Sama gars yi, waxi xel laay waxee, waxi ubbi xel, ubbi leen seen xel yi, bu leen kenn jaral, kenn jarul xeex fii. Muntaxa Mbàkke jarul xeex, Mbay Si Mansour jarul xeex, Kii Maahi Ñas jarul xeex, ñoom ñëpp kenn jarul xeexal, ndax ku ci nekk famille lay xeexal, ku ci nekk boppam lay xeexal. Seen maam sax xeexaluñ ko, seen intérêt personnel. Ndax buñ doon xeexal seen maam, ku mën a toog di jiiñ sa maam Yàlla di nga toog weddi ko. Waaye ñoom seen bopp ñoom ñooy bokk ci ñuy yàllaal seen maam yi pour di laaj adiye yi. Adiye du diine. Comme sëriñ toog nii rek, toog nii dox, toog nii ay gars yi di la jox adiye, du diine, du lislaam. Mais loolu kenn waru ko wax daal, kenn waru toog leeral comme ne lii bokkul ci diine. Bu dee mën ak tuyaaba, bu fekkee laa wax tuyaaba ngeen ci, li ma leen wax dafa leer naañ. Ku yaakaar ci Muntaxa Mbàkke moo nekk tuyaaba doo ko am, ku ko yaakaar ci Mbay Si Mansour doo ko am, ku ko yaakaar ci waa kër Ba Ñas Abdallah doo ko am. Billaahi wallaahi, billaahi wallaahi. Te kuñ ci dig tuyaaba dañ lay nax. Bàmmeel taluñu la. Ku ci nekk ak sa jëf, ku ci nekk ak sa bopp. Àdduna gi yoruñu, tawuñu, naajuñu. Kon il faut que kon ñoom ñu sëriñ si toog xoolaat seen toogin ci Sénégal, xoolaat seen doxalin ci Sénégal, xam ni seen doxalin nii ñuy doxalin ñaaw na trop, ñaaw na trop ba fa ñaaw yem. Ndax Yàlla rek lan bañ, Yàlla rek lan contre. Ñi fiy dóoraate du ay chrétiens yi dóoruñu jullit ñi ci kat ci kennal Yàlla, du yahud, du aate, du kenn. Ay jullit ci boppam ñoo ñëw di dóor ay mbokkum jullit wala di fitnaal ci mbokkum jullit ci kàddu laa ilaha illallah, mooy Yàlla nee yonent nee, Yàlla nee yonent nee. Ku ko def Sénégal attanun la, accepté wun la, xajowun la. Loolu lan bañ, muy dëgg Yàlla yi. Te loolu ñu ko fi kii mooy tarixa yi, leer na nañ. Kat gaale koor gi nii tàqalikoo nii, kat gaale la. Mbokk ci Sénégalais yi ndaw yi, ngir Yàlla woor leen, ngir Yàlla koor gi bu leen ci déglu ndigalu kenn. Te koor gii di ñëw, xanaa ku leen ci wax ndigal, sëriñ bu fi toog di leen wax ndigal, xanaa sëriñ bu leen yàpp la de, ngeen bàyyi ci xel, sëriñ bu leen yàpp. Ndax góor jigéen ñi ay pétition dañoo làqatu ci seen biir néeg ne dañoo signé ci ay pétition, taxawun mukk ba joxe ci ndigal ne góor jigéen di, ndax alkaati Macky Sall ya, ndax ñemewul Macky Sall. Léegi nag Yàlla lan yàpp, bu koor gi ñëwee nag ñu commencé di joxe ay ndigal naan koor gi feeñu Tuubaa ak feeñu Tiwaawan nag, yooyu yëpp ay tappale kase la. Ku ci toog weeru koor jot wóoruloo, ñu ne la foo ko teg, nga ne Muntaxa Mbàkke joxewul ndigal. Bu dee ndigalu Muntaxa Mbàkke nga topp, barke Alxuraan dangaa bàkkaar, ndax koor kenn wóoruloo la ci ndigalu Muntaxa Mbàkke. Bu dee ndigalu Mbay Si Mansoor wo yàq nga sa koor, ndax Yàlla digalu la pour ngay topp ay sëñ Mbay Si Mansoor ci ay koor. Moomut koor gi, ñoom ñëpp amul kenn ku ci moom koor gi, ah tuuti nañ ci moom koor gi. Koor gi koorug Yàlla, Yàlla am nu mu ko diglee ne wooree leen nii, royloo ñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon koor gi kon nan ko roy ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu ko diglee. Sa seen mbokkum jullit yu wóor ci jaani dégg ko, ñu wax la ko, mu doon nit ku jub, woril yow murit. Murit bi dégg nga kee ibaadu bi noonu, yéen ñëpp ngeen ànd woorandoo. Mais bu dee seen kaat gaale yéen ngeen topp, ñii ay faramason ñoo nekk seen ginnaaw, ndax moom lii tàqale lislaam la, jullit ñi nan tàqali ko. Te ay naxe mbaay moo leer, naxe moo leer, barke alxuraanu karim. Ñu ngi leen topp ni kat gaale yi toog rek, yéen ku dul ku santul Mbàkke doo dara, ku santul kii doo dara, ay bayloo nit ay tool, di leen dig ay àjjana, di leen dig yoo xam dara du ci dëgg. Lii Alxuraan moo ko weddi, du dëgg. Mbokk sénégalais yi, wallaahi ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga jël mbaam xuux. Waxuma leen ngeen jël sëriñ de, waxuma leen ngeen jël ku sant Mbàkke wala si de, mais ku mu neex nga jël mbaam xuux, mbaam nga dem nga jaamu ji ko. Mais nag dëgg Yàlla gi nag li ma leen wax ni mooy dëgg. Ñii ku leen topp sànq li leen wax lépp di leen dig ay àjjana keek yeneen ak billaahi waxuñu leen dëgg. Kon jaamu ji leen Yàlla, ngeen toog di ñaan Yàlla tamit, ndax dafa jot, surtout bis yi màgg yi ngeen naan yow Yàlla, yow borom bi subhaanahu wa taala, yow de yaa moom dëgg, yaa xam dëgg, Yàlla nag ma teg ci yoonu dëgg. Ne ko yow Yàlla, yoonu Sëriñ Tuubaa bii ma nekk, bu dee ndax nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi mooy takk jaam. Man ba ma ci nekkee boog, man xam nga dama xaaj, mais ba ma ci nekkee mooy bokkaale Yàlla laa doon def. Am sëriñ di ko bayloo ci, di ko bayal ci gratis. Xam nga ni bu démb doon tey, wallaahi sama sëriñ du ma ko bayal. Barki alquraanu karim, sama taalibe ak sonn, sama taalibe daal mooy ak njaam, njaam bu rëcc. Ku bëgg a rëcc ci buumu njaam gi nag, dem leen ci alquran ak sunna, ci diine, ci baatu diine lan leen tënkee, ci baatu diine lan leen dañ leen di nax ay naxee mbaay la. Barki alquraanu karim,